Shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi toogal Cheikhul Xadim, di ñaan suñ borom guddal aw fanam, dolli ak wéram, ba yéene jim liggéey, yéene liggéeyal maamam, suñ borom defal ko nam ko bëggee, barke Seexul Xadim. Waaye di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye di ñaanal soxna Maam Jaara bintu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak jëwrinam ji mu feggool di soxna Sooda moom Serigne Xaadim Awa Ba moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di mbokkam, di léppam, di jëwrinam, jege ko lool ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax Mbakke. Mu mel ni buñ leen nuyoo ziar leen, yóbbaale na mbooloo mi yépp. Mu mel ni waxtu wi dafa xocc lool, te mel na ni jëwrin yi li ñu waroon a wax lépp wax nañ ko. Kon dañuy dogal ngantu bépp mbokk taalibe bu fi teew, ñu ngi lay dogal ngantu ci kàddu yi ñu waroon a yëkkati, ndax mel na ni li matoon a leeral lépp leeral nañ ko, li matoon a wax lépp wax nañ ko. Kon li ci des mooy mbokk yi teewlu, ñu déglu soxna Maam Jaara ni mu ko baaxoo defe waxtu wu nekk buñ tollee ci waxtu wi, moo mottali li des ci liggéey bi, fàttaliwaat ñu, daggiwaat ñu, ñaanalaat ñu. Kon mbokk yi, na ñépp maase teewlu, ñu wax leen di liggéey bi ku suñ borom defal tawféex nga bokk ci, na sa xel dal, ndax Seex Muhammadul Muntaqa dee wax ne képp ku ànd ak Maam Jaara de na sa xel dal. Loolu mi ngi ko waxe woon ziar bii ñu génn bu daaw. Kon loolu doy na sëkk. Kon soxna si bismillah, na ñépp maase teewlu te déglu te xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma waxoon na dey man Cheikh Abdoul Ahad ñeewuma koy tàmbali, koy àggale laa ñee. Kon lépp mi ngi ci àggale gi ak ñaan gi.
Taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jàmbaari Maam Jaaratullaahi Mariam yi, góor yàlla yi ak soxna yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq bu baax, di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi, di leen ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom bu fayal nu leen. Ma ci tuddee soxna Soda.
Teewlu, teewlu.
Sama jëwriñ di soxna Anta Diop, sunu bàjjan, dinañu yóbbaaleel mboolem jëwriñ yépp rek. Waaye bala ñoo guddal, ñu santaat sunu borom bu baax a baax ci li nga xam ne doon nañ ko waajal, muy lu am solo, mu may ñu ñu teewee ko, ñu fekkee ko, tal ko. Noo ngi ciy sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di sant bu baax soxna Jaaratullaahi Mariam mi nga xam ne moo tax ñu tase fii. Di nuyu nag borom waa daara ji, Baye Ndoy, ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Di sant sunu borom bu baax a baax ci daara ji itam, daaray Masaalikul Jinaan. Mu mel ne ñi ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Alquran. Teew nañ fi budul benn du ñaar, ay xale yu ndaw mokkale fii Alquran, tari ko fii, muy lu am solo ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ndax ku ne xam na Sëriñ Tuubaa digganteem ak Alquran. Kon bu ñu taxawee ci bërëb bi di fi jàngal xale yi Alquran, di fi jàngal seen diine, ñun ameel nañ leen ak cant, ameel nañ leen ngërëm, ndax Sëriñ Tuubaa rekk lan am ñun, te ku ne xamoon na digganteem ak Alquran. Kon Baye Ndoye ak ñi nga àndal liggéey bi, ñoo ngi jox nuyoo bi ak ziyaar yi Sëriñ Saliou Kayre, waaye di ko joxaat nag bu baax soxna Mariama Ndiaye ak soxna Astou Diouf mu mag, ñu jàllaleel nu ko ci mboolem waa daara ji. Waaye duñu fàtte benn yoon nag daayira Maam Jaara bi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Yal na Yàlla wéral leen, kàttanal leen, defal leen xéewal yu yaatoo yaatu, te xale yi fiy génne ñu bokk ci ñiy taxawu Lislaam bi, waaye bokk ci ñiy taxawu yoonu murit ci barke mbaaxu Soxna Jaaratullahi Mariam. Noo ngi nuyu bu baax njabootu Baay Saadibu. Mu mel ne waroon nañu fee ñëw bu yàgg a yàgg, waaye booba mu xat lool nag, daanaka fekk ñu Tuubaa sax, waaye Soxna Astu ak waa daayira bi taxawal na fa taxawaay yu am solo. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax Baay Saadibu ba mu nelawee waroon nañoo teew ca saasa, waaye ñu amoon ngànt. Nu koy ñaanal lépp loo xam ne doon na ko taxawee ci diine ji, doon ko taxawee ci yoonu murit, di waxtaane Sëriñ Tuuba ak mbaaxam ga, sunu borom ba fay ko ko ngën ngi pay. Yal na ko Sëriñ Tuuba teeru, teral ko, yóbbu ko ca àjjana yi gën a kawe. Waaye mu mel ne ñoo ngi sant bu baax nag ci ñim fi bàyyi. Sëriñ Tuuba ak njaboot gi ñi ngi firndeel li may wax saa su nekk ne Sëriñ Tuuba rek a mat a liggéeyal. Loo ko defal, waxuma la du yam ci yow, waaye dina dem ba ci say sët ak say sëtaat. Kon Sëriñ Tuuba rek a mat a liggéeyal. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci Baye Sadibou lii mu ñu fi bàyyil mooy Sëriñ Tuuba ak ay rakkam. Yal na Yàlla barkeel leen, dundal leen te wéral leen. Sama xarit, sama soppe, sama yaama neex, ni ko jàmbaar yi di waxee. Waaw, sama lépp. Léegi maa ngi ko naan Soxna Jaara mooma booleeg yow, ndax mbokk taxul la bokk fu ngeen di dem. Man ngaa bokk ak nit ndey ak baay te du tax ngeen bokk fa ngeen jëm, waaye Soxna Jaara ci boppam mooma booleeg moom. Koy sant bu baax a baax, di sant nag wax dëgg Yàlla jàmbaari Soxna Jaara yi, moo xam soxna yi la, moo xam góor Yàlla yi la. Soxna yi nag saa su nekk rek dama leen di beral ab nuyoo ak cant, ay ziar. Ku dégg samay kàddu rek di nga xam ne yàgg naa wax ne soxna yi ay jàmbaar lan, soxna yi ay jàmbaar lan, loolu yàgg naa ko wax. Waaye mu mel ne soxna yi bu ci góor Yàlla yi àndee ndekete woote day gën a am solo, ndax soxna yi boo laajee ñu joxe, boo wootee ñu ñëw, waaye lépp loo xam ne àndul ak organisation rek kenn du ca am la la gënal. Mu mel ne góor Yàlla yi nag bi ñu gënee tàbbi ci liggéey bi yàgg nañ ci de, sëñ Maam As, sëñ Naar Jenn ak ñeneen ñi ma tuddul, sëñ Mouhamadou Diagne, ba ma jógee ba tey ñi ngi ànd ak man, néewoon ci lool. Waaye bi ma sunu borom ba dimbalee ma gisee ñeneen ku mel ne sëriñ Maam Thierno Sylla, nee naa ko bi nga ñëwee ci liggéey bi am nag coppeeku. Waaye rawatina nag ndawi Soxna Jaaratullaahi Mariam yi, bi ñu ñëwee ci liggéey bi nag am nag coppeeku. Ku ne xam na ne Soxna Jaara borom mi xéewal la, loo woote nit ñi indi, waaye boo ko tegul ci yoon man xaalis bi mën naa bëree bëree bëri, buñ ko organisé wul da nga yaakaar ne sax léeg-léeg wootu sax nga jaawale ko sa poos. Te Soxna Jaara lu ñëw ci moom rek alal ju ñëpp bokk la. Soxna Jaara day borom mi xéewal, ab liggéeyam ku ko organisé wul bootul di nga ci am lu la naqari sax, ndax xéewal yi day bëree bëree bëri ba wëttuwul sax nga yaakaar ne sa yëf la. Waaye Soxna Jaara yëfam yëfi ñëpp la, ci ñëpp la war a dellu. Ñun sunu carte wi ñu ngi ci bind ndeyu askan wi, ndeyu askan wi nag ñëpp a ci bokk, waaye rawatina nag ñooñ alxuraan. Mu mel ne jàmbaari Maam Jaara yi, góor Yàlla yi, ñu ngi liggéey liggéey yu am solo yoo xam ne saddaxa la, loo xam ne boo fi nekkee tuyaaba ja du day ñëw, tabax ya nekk fa des fa, loolu tuyaaba ja loo xam ne du jeex mu te ñu ngi ci bay yu ama am solo. Loolu duma ci sori ndax Soxna Astou Diouf leeral na ci lu am solo, Sëriñ Maam As leeral na ci lu am solo, sëñ Naarit leeral na ci naka noonu. Kon maa ngi ciy gën a soññaat sama bopp rek, di ci soññ mboolem samay mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, di ñaan ñu tase ceeg ngërëmul sëriñ bi. Liggéeyub Soxna Jaara nag dafa war a set sell, nii nu mel, nii nu rafete ci sunu weex yi ak vert yi, Ci biir a ko war a raw. Kuy liggéeyal Soxna Jaara, boo ci bëggee am dara, di nga set ci biir, set ci biti. Kon maa ngi ciy soññ bopp baax sama bopp, te di leen ci soññ ñu jaamu Yàlla, liggéeyale ko Sëriñ Touba, liggéeyal Sëriñ Touba, jaamoo ko Yàlla. Waaye ñu bëggante te Yàlla tax, ñu soppante te Yàlla tax, ñu wóolonte te Yàlla tax, waaye ñuy ñaanalante te Yàlla tax. Lépp rek day dellu siwaat ci sunu ci su ci ñun. Kon maa ngi ciy soññaat bu baax a baax sama bopp. Li ci des mooy maa ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jël initiative bu am solo bi, ndax lii nag lu am solo la, ndax mooy yaatal liggéey bi. Maa ngi ciy soññ ñépp nag, ndax quartier yii yu mel nii seetlu naa ci sama liggéey ne yu am solo la, moo ñoo ëpp Pastef ca sunu côté yee ñu nekk. Quartier populaire yi laay wax, ñoo ëpp Pastef ca sunu côté yee ñu nekk. Kon buñ fi yaatalee liggéey bi dina am solo. Mu mel ne caaro yi lii ñu def, ñëpp war nañ koo roy ci ñoom. Moo xam ñi nekk Parcelles lañ, moo xam ñi nekk Géejawaay la, moo xam ñi nekk Tëngéej la, fu fi waaye mën a nekk war nañoo taxawal bis yu mel nii ci kër Serigne Touba yi, yaatal ci liggéey bi, ndax lu ama am solo la. Li ma ko waxee bi may soññee rek, mën naa am kenn wala ñaar gis liggéey bi, bëgg lu baax, tàbbisi ci liggéey bi, te kenn ak ñaar jarul xeeb, te leer na ma ne dina ko ëpp. Kon maa ngi soññ bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci gox yi ak goxaat yi, ñu roy ci lii nga xam ne waa daaray Masaalikul Jinaan def nañ ko, tax lu ama am solo la. Maa ngi jéggluwaat ñëpp nag, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp ñaan, di ñaan sunu boroom mi nga xam ne mooy dimbale, mu dimbale nu, musal ñu ci seytaane ak i gaayam, musal ñu ci lépp luy yàq jëf, defal nu gudd fan ak wér ak i xéewal ba ñu mën a mottali sunu yéene yëpp ci barke mbaaxuk Soxna Jaaratullaahi Mariam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant nag waa axlu màjjal, lu am solo la ci liggéey bi. Waaw, ndax dërëm yi ak ñaar dërëm yi, nee naa leen yéen yéenay dimbali ñi ngeen di laaj, ndax ka nga fekk ca marché ba mu jël ab dërëm sànni ko ci sa këll bi, nga yóbbu ko ca daaray Poroxaan ja, kooko yow mënulaa fay, te tuyaaba ju rëy a rëy la. Léeg-léeg ma wax ko ak jawrin yi ne leen bu leen sonn ci soññee bi, ndax tuyaaba ju rëy a ngi ci, ndax jamono xat na, seytaane bari na doole, yitte yi bari na. Kon ñiy soññee bu nu noppi dinañ ci am tuyaaba, ñoom ñi ñuy soññee, ñi ñuy soññi bu ñu tàbbee ñoom it ñu am tuyaaba, muy tuyaaba juy law ba faaw. Kon maa ngi ciy soññi ñëpp, di wàccee foofu kàddu yi, di ñaan sunu borom ba képp ku fi teew ci mbooloo mi, aajo joo fi ñëwoon rek indi, yal na ko sunu borom ba faj, yal nay fajuk aajo yëpp, yal nay faruk bàkkaar yëpp, jaay Seydina Muhammad. Salaamaaleykum.
Santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ñaanal soxna Maam Jaara sunu borom gën ko fee dollee yàggal te dolli ko wér. Ay kàddoom de képp ku ko déglu xam ni lépp njàngale la, waaye lépp lu nit di def ba jariñu ci Sëriñ Tuubaa la. Ay waxam yépp loolu la, te soññee na ci jaamu Yàlla, soññee na ci liggéey bi, mbiram yépp noonu la. Kon nag lii dal na xel képp koo xamante ni yow nga te làmbutuwoo, ndax yëngu bi bari na lool, riir mi bari na lool, waaye liggéey bu nosoo nii te tegu ci yoon, tawféex jooju la ko suñ borom defal moom mii. Ndigal yi di jëf loo xam ne danga caa am ndigalu Sëriñ Tuubaa daa yëmut ak la nga xam ne sa pëstéef rek la ca yóbbu ba ndigalu Sëriñ Tuubaa fekk la ci. Liggéey bii moom la ko ko yóbbee mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci am, muy lu wér, ñun ñëpp ñu mën koo seede. Kon képp ku ànd ak moom joojee Sëriñ Muntaxa waxoon, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, loola du wax ju ndaw, ndax ku ko xam ne fees na dell ak Yàlla, fees na dell ak boromam, fees na dell ak Sëriñ Tuubaa. Siyaar bii weesu de lim ñu wax leer na ñun ñëpp ñu di ko dégg. Mu ne Maam Jaara mii di waxuma ci moom loolu ñuy tudde ak njureel sama diggante ak moom, pas-pasam ak bëggam lu baax moo tax may wax ci moom. Daan ni képp ko ànd ak moom na sa xel dal. Kon liggéey baa ngi noonu, képp ku bëgg yoon wu leer woo xamante ni làmbuta amu ca, tam tàmbalee ci Serigne Touba jëm ci Serigne Touba, xel nga ñëw ànd ak soxna Jaaratullaahi. Ndax liggéey bii de dafa am lu ko sos, ndax fii mu toll ak cër bi ko sunu borom subhaanahu wa taala jox, mënoon naa doxee neneen de. Waaye soxna Maam Jaara mënu xamoon 2003 ba Seex Muhammadul Muntaxa di Serigne Basiru kepp, ak bi ak 2022 bi Seex Muntaxa doonee Serigne Touba, xàmmewuñ ko, soppiwutu doxalinam ci benn côté. Kon loolu la muy tegtale mooy jëmm la joo xam ni mel nañ du soppi ko ci dara. Te képp kuy wër àdduna ak folklore ak i mbumbaay, man nga daw song ko de, waaye doo fi yàgg de. Boo soobee sa loxo da nga daw génnaat. Liggéey bi maamam ak ko téyel ci lu wér, lépp lu ci bokk dana ko seppi ni muy seppee karaw ci soow sànni ko ca xàll ba. Loolu la leen doon junj léegi ni leen képp ku bëgg a jariñu ci liggéeyub soxna Jaara bi, na nga sellal sa yéene te ànd ko set gu wecc wecc. Xal bi salim mooy jëriñ nit, mooy xol bu sell. Liggéey bi ci la nekk, ci la bokkam yi mu àndal nekk, jàmbaari Maam Jaara yi ci lañ nekk. Kon na ko ñëpp déggee noonu, xame ko noonu, jàppe ko noonu, ñu am ci tawfeexu Sëriñ Tuubaa. Ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Sëriñ Saadibu Ture suñ borom yokk ay leeram te dolli ci moom njëggal, njabootam gi suñ borom teg ci loxo, barkeb Seexul Xadim, barkeb Seex Issa Jenn, barkeb Maam Jaaratullaahi. Tey nag sama xol seet ndax maa ngi seen soxna Anta, sama naa yem foofu kon. Kon naa yem foofu, kon tàllal leen lépp lu waay bëgg nag. Li ñuy ñaan pas-pas ci la lépp nekk. Fu waay nekk sellalal sa yéene te ñaan, jëru ñëw fii ak si ci soxna si jëru ko.
Kenn mënu laa fay.
Xoo day xool doom ji rek mu reg. Lépp lu waay bëgg na ko ci fas. Pas-pas ci lañ rawante. Soxna saa ngi ñaan, aajo yépp nañ ko ci dugal.
Amiin Mbàkke.
Amin.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Amin yaa rabbal alamin. Amin barke Seexul Xadiim. Amin. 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 Amin.
Amiin.
Amin yaa rabbal alamin. Amin. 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 Amin yaa rabbal
Amiin.
Amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin barke Seexul Xadiim, amin.
Amiin. Raayo leen aji yëpp faju.
Nañu maye yoon wi.